Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Ak yàq ñoo nekk ci biir géew bi. Njombe moom lañ. Njombe ak yàq la. Nee naa la foofu la pare bi yegg seen ndeysaan. Njombe moo nekk nii ci kanam ni actuellement. Waaw, mooy borom rasta yi. Yàq moo ñu wan ginnaaw. Yàq yàq te yàq yi. Ah, yàq. Kon noonu la yàq. Wax nga dëgg ndeysaan, yàq. Yàq la day fotaate. Ma ne ko yàq la daa war a fotaate. Mi ngi noonu ndeysaan, combat baa ngi noonu ci biir géew bi. Waaw, arbitre bi sifflé na. Sixième combat de la soirée, yàq kase ndeysaan. Amadou Thiam sa mbër bi mooy bëre mook Njombe. Njombe moom lañ jàkkaarlool. Yàq moo ñu wan ginnaaw. Jàppante ne ñoom ñaar. Yàq ak ki nga xam ne mooy Njombe, ñoom ñaar. Ñaari xale yaa ngi noonu. Roofoo nañu ñoom ñaar, lan mooy xew? Ndeysaan da ko saa ñaan sama doom mbay, ziar naa la bégee. Ndeysaan, yàq ak ki nga xam ne mooy Njombe, ñoom ñoo nekk ci biir géew bi. Boobu moo nekk sixième combat de la soirée. Attention, yàq Njombe lan la bëgg a def? Njombe takk na ko, takk na ko, wóobati na ko, daan na ko. Waaw waaw. Eh, Njombe, Njombe def na Njombe. Njombe def na Njombe. Njombe def na Njombe. Mu ne ko Njombe def na Njombe. Waaw, doole feeñ na. Eh, Njombe def na Njombe. Dafa tina Njombe kay. Ndeysaan, waaye yax mi fatul kenn, yax mi mënul fat kenn. Yax ba yax da yaakaar naa da ngay fat, waaye yax fatul kenn ndeysaan. Yax di courage jugal ndeysaan, lamb moo demee noonu. Ndeysaan, Njombe ngi noonu. Ndeysaan, Njombe dama nga jëli sa drapeau. Booba nekk sixième combat bi ndeysaan. Ndeysaan, Njombe daan na yàq. Njombe ndeysaan bi kiri Mohamed Ali. Ndeysaan. Ah, manu bu jaxaay. Ah, yàq mi magam la. Ndeysaan. Kan mooy magam? Yàq. Ndeysaan. Manu bu jaxaay. Waaye lamb la. Lamb nee naa la foom góor foo la boo xam ne boo ñàkkee ne ndeysaan da ngay rus. Ku daanu rus te foo la. Foo waaye ah. Sixième combat bi. Septième bi kii la. Zële la, Zële ak Bébé Laurent. Waaw, moom la kii doon wax sànq naan gisagu ko. Kii nag moom ñoom seen rek la ñuy yem. Waaw, ñaari Zële la, ñaari Zële la moo tax Zële bu yëmbal dafa am ak Zële bu Kër Massar. Après Zële bu Kër Massar moo war a ñëw. Ndeysaan boobu nekk sixième combat bi. Waaw, Zële bu Kër Massar mooy ñëw après.
Mbër, félicitation.
Waaw, bilaay bilaay, mooy loolu la gaan. Bilaay, xam nga rek mooy loolu. Dama ñëwoon koor mu am nu demee gaan, bilaay, mais xam nga rek ñun gars yi nañu jox suñu cër quoi, ñun ay mbër lañ. Gars yi bu ñu xalab, ñun bu ñu jàppale ay mbër lañ, barke alxuraanu karim. Waaw, di si bëgg boo yooyu yëpp nag, boo yëpp aw ma seen fay, maa ngi bëgg boo yëpp. Laamu yi booy lii lépp xaayaa la rek ak sama coach. Kii la lépp, mbër bi la. Kii aw ma fayam, kii lépp moom la. Laamu yi moom laa ko may. Mais laamu yi victoire maa koy may sama mam. Bu may génn ay laax la toog laax. Billaay wallaay wa taalaay ak sama papa. Man maa xam rek mooy loolu, maa ngi bëgg a caale ñëpp nag.
Di sant ñëpp, di bëgg sama waa gaal yëpp, di bëgg, waaw, di bëgg Thier ak waa Pikine daagu daan. Maa leen di bëgg bu baax, man doomu daagu daan laa, barke alxuraanu karim. Ah, instant nii maa ngi fi ne pour lamb. Ku ma lamb boole rek ma bëre ak yow. Non, ku ma lamb boole ma bëre ak yow. Maa ngi pour lamb rek, waaw.
Daa mel ne daa indi mbër.
Kan la?
Arfal ma leen. Ah, suba ba léegi maa ngi gis
Ah, parce que China mi ko demee di daw rek.